Premier ministre ci boppam, fekke naa fi plusieurs premier ministre jël kàddu, mais premier ministre warul ñëw assemblée di xuloo ak i député. Na ko bàyyi.
C'est important.
Di dàgga sante ak i député ak di leen xas, na ko bàyyi, loolu du waru garam. Ndax premier ministre u Sénégal la, xëy na moom moo wax ba Jomaay fal ko, mais gëm naa ne président yi fi jaar yépp, bu ñu jëloon premier ministre mu def li mu def, dañ koy dàq ci saa si, dañ koy wàcc. Bu doon Macky Sall, premier ministre ba du fa yendu.
Sañoo koo def.
Bu dee Ablaye Wade doo fa yendu, bu dee Abdou Diouf doo fa yendu, bu dee Senghor doo fa yendu. Nit bu nekkee ci état day jéem a jàng état. État moo nu gën, moo nu ëpp doole, ndax moo nuy aar. État moo nuy aar ñun ñëpp. Kon bu dee Yàlla jox na ko daraja joo xam ne ji tey mi ngi naaw du fay di jëli avion, te damaa gis ni même dem boobu muy dem da koo war a wàññi. Waaw.
Moom premier ministre.
Waaw, rôle boobu muy joué, mbaa boog na ko ci Jomaay booleel ministre des affaires étrangères. Loolu ministre des affaires étrangères a ko war a dox.
War a def
Leneen li président moo ko war a dox. Waaw, du moom moo ko war a dox. Faluñu ko pour loolu. Kon loolu laa ci waroon a wax. Te it mu jéem a yemale te mu artu ak njaboot.
Ay Olof Njaay bari na loo xam ne mu ngi koy wax di ko léebu, te ay dëgg yu wér péng lu dara munta dindi munu ko weesu. Xam nga Olof Njaay danaan bañ du bëgg, mais bëgg du bañ. Dama ko gën a gëm ci affaire Moustapha Cissé Lo mi. Xam ngeen ne Moustapha Cissé Lo depuis ñii jël nguur gi ba léegi, saa yoo leen ko gisee muy def ay sorties, lu baax lay wax ci ñoom. Da ngeen koy seetlu ci ay déclaration. Gis naa nag ay patriotes yu bari doon apprécier ay mbiram, mais man xool leen ma, yéen a ngi may ko xool bu baax, yàgg ngeen maa seetaan. Man damaa doon nit koo xam te ni toujours damay bëgg di cohérence, maanaam bëgguma lu may wax démb ak lu may wax tey di am différence ba nga xam ne dootoo neex a xool ci bëtu nit ñi. Moo tax toujours damay rester garder sama silence. Mosoo leen ma gis ma jéem a apprécier ay waxam. Kooko mos a gis ngeen génnal nga vaar ma. Gisoo leen ko, dama mas a rester jàpp sama ñaam, parce que xam naa ne bëgg du bañ te bañ du bëgg. Te dinaa leen woon as tuut ngeen xool ko ñu dem ñëwaat.
De bàyyiwuma sama wàll rek lay défendre. Kon Sonko daal ku ko gis-gis nga doome xaram, moom laa wax, doome xaram ju bona bona bon joo xam ne rey moo dagan ci moom, waaye bàyyi ko muy saaga mag ñi di continuer ba pare it ngeen laaj ko xaalis bi mu yor fu mu ko jëlee. Sénégal loi bi moo tere ñuy fabub xaalis di la may. Nee na dañ koy mayub xaalis mu koy jël, ñi koy may ñan lañu? Loolu président Macky Sall maa ngi ko koy laaj, ma moom kan moo koy financé? Sonko dafa yàpp Sénégalais yi.
Munuma nangu loolu, sama xel munul nangu kii doon saaga Ousmane Doom Sonko barki démb ak barkaati démb ba muy metti, tey mu neex mu bëgg a wax ci moom lu baax, ma bëgg a fàtte lu bon lam doon wax. Sama xel munul nangu loolu. Gis nga ndox moo dul bàyyi yoon. Récréation bi peut-être moo jeex, moo tax nga commencé waat yennu say xeer pour sànni. Xam nga yow sax dangaa disparaître woon ci politique, maanaam yow sa carrière politique jeex na. Demal nga toog nga noppalu ko ji, demal nga uuf njaboot gi, ñaanal leen gudd fan ak wér gu yaram. Bu ko defee yow it nga nekk ci sa jàmm. Mais ñëwaat bëgg a duggaat ci làng gi, bëgg cee duggee façon bii. Nga ne Ousmane Sonko day dem assemblée nationale di dàgg sante. Kan lay dàgg santeel? Ousmane Sonko day dàgg sante wala dañ koy laaj muy tontu, ñu koy wax muy tontu, wala dangaa bëgg bu ñu ko laajee mu muuma? Loolu nga bëgg? Loolu mënul nekk. Ñun waa réew mi ñun ñoo bëggul loolu. Ñun Ousmane Sonko li muy def bëgg nañ ko, neex nañu, neex nañu. Léegi où est le problème? Ousmane Sonko, yow nee nga bu doon ci jamono Macky Sall la wala jamono Ablaye Wade la dañ koy dàq. Waaye yow xasoo waa nguur gi fi nekk da nga leen a tàgg di. Ñun nguur yooyu fi nekkoon façon boobu ñu doon doxalee moom lañ doyaloon, moo tax ñu jëlee leen fi. Loolu tax ñu jëlee fi Macky, loolu tax ñu jëlee fi Wade. Nga bëgg ñi jaar ci même tànk yooyu mooy lan? Premier ministre bi bu taxawee assemblée nationale wax comme ni Ousmane Sonko waxee ñu dàq ko pour lan? Saa yéen man daal benn instant du ma sama xol bi day naqari quoi, parce que ñi may jàkkaar lool bëgg a wax ak ñoom ay mag la ñuy doon, te xam nga mag mag la quoi. Man lu mu mënti doon Dina am benn cër wala respect boo xam ne dama koy xaw a dawal sama diggante ak yow quoi. Mais nag Ousmane Sonko amuñu ci mbokk, amuñu ci xarit, amuñu ci mag, amuñu ci rakk, amuñu ci kilifa, amuñu ci dara. Ku ñu ko respecté ñu respecté la, ku ñu ko respecteelul nag, ah, loo dégg yaa ko teg sa bopp de, wax dëgg Yàlla. Waaw, Ousmane Sonko nag bu dee day dem Assemblée nationale di dàggasante moo voilà, jàppee ko noonu. Ousmane Sonko lu mu def bëgg nañ, Ousmane Sonko lu mu wax bëgg nañ, Ousmane Sonko lu muy waaj a wax bëgg nañ. Yow bu doon yow ak yow ak yow, Ousmane Sonko du mas a doon premier ministre. Bu doon yow ak yow ak yow, Ousmane président Bassirou Diomaye Faye du mas a doon président de la République, parce que wax nga ko ci sa làmmiñ ñu dégg.
Man de doyuma, loolu laa mën a wax. Sama carte it ba àddinay tukki duma ko ko may, incha Allah. Man loolu laa gëm. Ku ko gëm nag bu la neexee nga topp ko. Man daal def naa ne man li ma waxoon rek wax naa ko ci benn rajo.
Kon yow ñii fi ñu nekk tegoo leen fi. Ginnaaw Yàlla askan bi génnoon dem voté ji pour ñii toog fii, yow bokkoo ci. Bëgg nag moo dul bañ, te bañit du mas a bëgg. Yow da ngaa mas a bañ Ousmane Sonko. Saaga wu gën a ñaaw, saaga wu dul saaga jinne, saaga nga ko Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Tey la jamono neex rek nga xaw a rafetal wax ji sax, mais xam naa ne bu doon jamono yi fi Macky Sall di nekk doo ko waxee nii, da nga koy daggal ay saaga comme na nga ko daan defee. Yàgg nga koo saaga ndey, yàgg nga koo saaga ay kilifa, et pourtant musul sax tontu la ndeysaan. Moom xam naa ne dalaa respecté peut-être, mais léeg-léeg nga respecté nit ki te moom du respecté boppam, peut-être loolu moo la dal yow. Bu doon jamono yi fi Macky Sall di nekk booy wax ci moom da nga koy saaga, mais nag comme président Diomaye moo fi nekk moom fi mu toll nii, waxal li ngay wax rek te bul saaga. Saaga yi moom day dakk. Waaw, te it gis naa fi ba fan yële passé benn waay mu ne doo leen ma indil benn vidéo boo xam ne ku bokk ci APR la mu taxaw di saaga. Mais yow mii rek doy nga exemple. Yow ñaata yoon nga fi taxaw di saagante ak Farba Ngom, daggante ay ndey fa mu gën a ñaawee ci kilifa ko xam ne am ngay doom, am ngay sët. Déjà man su ma doon ut référence, yow doyoo ma référence. Kon suñu premier ministre la muy wax ak nam koy waxee sa yoon nekku ci. Premier ministre la muy wax ak nam koy waxee sa yoon nekku ci, maandul ci suñu premier ministre. Suñu premier ministre la, suñu Ousmane Sonko la, sa yoon nekku ci moom. Bañ ko xamee bañ koy topp ba léegi nii muy waxee noonu lay waxee, ci noonu lañ ko bëggee, ci noonu lañ ko voteelee. Bis bu jotoon ci nguur soppi waxi nam ñu pare ci moom. Li muy def loolu lañ bëgg. Bu la déranger nga dem Abidjan wala nga dem Afghanistan wala Birmanie wala Burundi, génn leen réew mi ngeen dem, génn leen réew mi ngeen dem seen yoon. Fii ni Ousmane Sonko di waxee ni muy doxee, ku mu naqari da ngay gaañu. Te nag sama xol dama leen yéen dama leen mere, ah, c'est que damay seet yu bari nii rek moo tax ma koy rës rësal nii, mais kon mooy loolu quoi. Su ma seetul woon dara waaw, mais nag mooy loolu quoi. Réew mi mënoo fay wax yenn wax yi parce que voilà quoi, dafa am ay kilifa yu may seetaan te am naa lu may sedd, waaye kon mais attends sax, man sax avant loolu sax dama leen fàtte wax. Démb dama fay indi AirPod bii doon ko jaay, mais vraiment man sénégalais yi man xawma lan laa leen defal. Sénégalais yi man jaaxal ngeen ma. Sénégal démb dama fay indi samay AirPod di ko jaay, man maa jaay AirPod bi, publicité lu ma kenn, sama bopp laa doon publicité la. Mais AirPod bi la ma ci indi démb la egsi te démb la jeex, wallaahi Yàlla moo tiim, démb la egsi démb la jeex. Macha Allah, ngeen jënd lépp. Fi may wax ak yéen nii Yàlla xam na ko, ñi bëgg ci AirPod yi te amaguñ ci moo ëpp fuuf ñi ma ci jot a jaay, fuuf laa fuuf. Ba tax na damaa xool message yi gis ñi nga xamante ne ni ñëpp bëgg nañoo am ci AirPod yi te mu ëpp fuuf ñi nga xam ne man quantité bi ma ci amoon te mu jeex fi mu toll nii jeex na depuis démb. Mais ñi nga xam ne amaguñ ci AirPod yi indil naa leen beneen façon AirPod boo xam ne nag dama ko commandé egseegul, parce que démb ci guddi laa toog ma ne man mënuma nelaw tant que ñii satisfaire ma leen. Commandé naa ko nag, mais malheureusement Après Tabaski rek la mën a ñëw quoi. Mais nag képp koo xamante ne nii bëgg nga si AirPod baa ngi nii, bii beneen façon la, mais bii beneen façon bu gën a garaaw la, parce que bii quatre nopp lay am, quatre nopp. Xam nga AirPod ñaari nopp la daan am, bii ak bii, mais bi ma leen indil nii quatre nopp lay am, ci kaw day am ñaar, ci suuf am ñaar. Te façon bi ci kaw bokkul ak façon bi ci suuf. Yow yaa xool bu adapté wu ak sa nopp nga sol ko. Bu la neexee ngeen nekk quatre personnes, kenn ku nekk takk benn AirPod, te son bi day ñëwandoo ci quatre nopp yépp. Xam ngeen ne loolu ci Moussa Officiel ngeen ko mën a amee. Façon AirPod yi gisoo leen ko fenn. Léegi nag AirPod bi ñëwagul, te li dal ñenn ñi nga xam ne tey ñoo bëggoon ci AirPod bi ma indi démb te mu jeex, loolu laay bañ mu dalaat leen. Léegi nag képp ku ci bëgg, bu la neexee numéro baa ngi noonu, nga teel a réserver, nga teel a réserver. Bu ko defee ma xam ne yow mii am nga fi AirPod, bu ñëwee rek ma ne la sa AirPod a ngi nii. Sinon day egsiwaat ci jour bi, jeexaat ci jour bi. Ndax man patriote damaa xamul lu ma leen defal, wax dëgg Yàlla, bëgg gi ngeen ma bëgg, yëg gi ngeen ma yëg. Ndax indi sa marchandise ci jour bi mu jeex ci jour bi, macha Allah. Ah, kuy jaay bëgg nga ko nag, wax dëgg Yàlla nag. Waaye nag yéen nag ku leen amul amul dara. Yéen ñii ku leen amul mu ngi ci erreur, wax dëgg Yàlla. Ku leen amul na leen uti. Ku amul ay mbokk patriote na dem uti ko. Ku amul ay xaritu patriote demal nga uti ko, ndax wax dëgg Yàlla, ah, patriote yi baax ngeen. Indi sama marchandise démb ngeen jeexal ko démb, démb, démb ci jour bi laa ko indi mu jeex. Mu ngi nii, lii xott la, lii xott la, dara nekku ci biir. Pour muy leer, marchandise bi jeex na. Léegi nag ku bëgg ci yii réserver, te maa wax lu leer, ndax après Tabaski incha Allahu rabi lay ñëw. Indi naa ci quantité bu xaw a bari nag pour bañ li ma daloon dalaat ma. Te du bii kese, du façon bii kese, amaan na beneen façon, muy façon bii tamit. Façon bii tamit am na, bii tamit ñaar lay doon ci kaw, ñaar ci suuf, maanaam quatre nopp. Instant bi dama leen bëgg a bégal quoi, dama bëgg seen xol yi féex, moo tax ma indil leen AirPod yoo xam ne quatre nopp lay doon, quatre nopp. Xam nga loolu mënoo viddal batterie yooyu, da ngay sonn rek nga dem teg AirPod bi wala nga sonn maye ko. Mais indi lii daal, après Tabaski dina egsi incha Allah. Période Tabaski bi nag moo tax mu xaw a xat, du fi mën a egsi fii ak Tabaski malheureusement, mais après Tabaski dina egsi. Ku mu soxal, numéro baa ngi nii, da ngay teel a réserver, ma xam ne yow mii am nga fi AirPod, ma noté la, voilà, ma teg nee. Voilà, ku ci bëgg rek teel a réserver, teel a réserver sa place. Réservation bi nag mooy nga teel a dugal sa xaalis, ñu bind ko teg ko nii, xam ne yow la diw, fii nga dëkk, sa tur lii la, sa adresse lii la. Su AirPod yi egsee ma jox la sa yëf. Voilà. Koo xam te ne ni amoo patience tamit, da nga ma koy woowaat, da nga may woo wala nga message ma WhatsApp ne ma patienté, aw ma patience, delloo ma sama xaalis, parce que bëgguma am ak kenn problème nag. Li dal Adama Fall, da ngay bañ nit envoyé ma fa xaalisam naa ma damaa xaar ba sonn, dugg na fii, génn na fii. Te nee naa leen après Tabaski lay ñëw. Après Tabaski nag, néew ma leen buñ Tabaski ba ci suba ba laa ñëw wala ginnaaw suba de, après Tabaski laa leen wax. D'accord, ah, damay bañ mu egsiwaat ci jour bi, ñenn ñi yeexamtalu ba AirPod yi jeexaat, loolu laay bañ rek. Moo tax ma teel leen kaa wax nii, ngeen xam ne am na yeneen yuy ñëw yu gën a garaaw, yeneen AirPod yu gën a neex, yu ëpp ay option yoo xam ne mu ngi ci biir. En tout cas mu ngi noonu gars yi, voilà quoi, ñu yemale foofu vidéo bi.
Est-ce que xam nga deux pièces, deux pièces, waxuma troisième bi ñu teg ci kaw, deux pièces su bu fekkee buur moo la ko ñëwal wala bu fekkee Kébé la ko ñëwal, xam ñaata la? 250 000 francs.
Moom lay jar de. Chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. Chemise kese.
Waaw, am na sax jar 120 000, mais je veux dire rek deux pièces bi ngay gis noonu, waxuma nag ñu teg ci troisième bi.
Boo fàttali ko musiba.
God have mercy upon us.
Bul fàttaliku ne jéggalal ñëpp te jëllale. Ñaanal nañ la fii grâce ba mujj yàgg, Yàlla jël bit bi jox la ko ngay grâce. Yàlla wàcc na, yaa ci des. Noo ngi, yaa ngi, réew maa ngi nii. Woote nga, wusi nañu, waaye yéen góor yii wusi président de la République, fexe leen rikk waay bala waay wax ak moom bu ca génn. Beneen bi may tëjee nag, bala ñu maa tëggal jóolooli bi, ndax géwél desu ko tëggal jóolooli, mooy président na nga dimbali presse bi. Foo taxaw, taxaw nañ fa kat bi ngay wut, bi ngay wut. Fu ñu la tuddee président bi, presse bi siiwal na ko, nga dem ba jot réew mi. Te loolu lu ñu mën a wax ci ñoom, bu ngoonee booy wax ñu teg la. Na nga leen jéggal, jëlale leen, te woo nit ñi waxtaan ak ñun boo nu fekkee ñëpp ak journaliste yi, te lu waay di wax na ko wax.
Gis naa lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko.
Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man. Ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor. Ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme mu ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaj tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Moom fas.